Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sama mbokk yi, comme ni ma leen ko annoncé, di leen wax ne leen daan leen baaxee émission bu tudd Gàncax Koom-Koom la, agro business, di émission boo xam ne si boo leen ñu suivre si kanam daan leen wax yan façon ngeen dafa suivre nu. Képp koo xam bëgg am xam-xam gàncax jëm ci wàllu fruitier yi, wàllu ornemental yi, fleur yi, garabu ker yi, wàllu tool yi, machine yi bay, lan mooy bay, lan mooy feebar, lan mooy suuf, lan mooy ndox, topp leen ci fànn yépp. Mën ngeen topp ci réseau yi, daal leen gën a identifier naka ngeen ñuy def ba topp nu. Kon bàyyi leen ko xel, seen émission boo xam ne daal leen ko dawalal, Gàncax Koom-Koom la. Salaam.